Xaaj Malik nit yi sunna la, moom saxal na ne njabar gi am na, ndax xatu tàq googoo tax ak laamu xas mu gi. Billahi ci dëgg dëgg jibaroon nañu Moustapha ba arrivé. Sena bi daan na ñëw jékki dëkk ni Biram Samba anam mbaxana mi ma la joxoon, fekk joxu ko dara. Daan na toog it ci téere yi li ñu wax ba mel ni kenn ci soxnaam mu ngi joteeg moom te jegeñu ko, gisu ko. Demoon na it ba mënut ci soxnaam dara ci liggéey bi, mais mu commencé di furi téyegul daal la ko mitti. Benn midi daal la tëdd di jël geste, ñaari malaaka ci peelu, kenn ki taxaw ci bopp bi, kenn ki taxaw ci tànk bi. Kenn ki ne ko mooy su waa ji lu ko jot, mu ne ko dañ ko jibar. Mu di ci dégg ku ko jabar, mu ne la biit nu mu ko jabare nangam ak nangam, ñu ngi ko def ci place sangam fi. Yonent Yàlla Muhammad yeewu oo Imaar ibnu Yaasir, Ali ibn Abi Talib ak Subayru, ñett ñii ne leen laggal leen ma tilleen ca teen ba ci ciriñ ngeen dugg ci xeer wu ci suuf, sonn leen ba yëkkati ko, di ngeen ca fekk jëmm joo xam ne ji mepp leen ko indi ko fii ci kanam ni. Mais gars yi biñ demee di ŋàcc teen bi pour mën a jot xeer bi, ndox maa ngi xasaw ni mbànd mu ñu tëral ba mu ñor, ñu di ci pare suub ngir dangari liggéey bi. Non sax couleur yu soppe ŋàcc gàddu indi. Biñ ko teewalee, ku ci ne tegg sa bët, sa fit na ne tirit ngir jëmm ji ni mu niroog Moustapha. Xam nga jigéen ñoo dàq njibar góor ñi, boo gisee mi sharri na faashaati. Ah, jigéen kaar dañuy gaaw a gëm njibar, te li ñuy dem di fekki borom pantere yor yor mbaa timis bokkub séer, néew na góor di ko def. Néew na ko góor ku jabaram yóbbuwul ci sëriñ, mais néew na ko góor ku yóbbu sa jabar sëriñ. Da nga kaa tayal sax. Soo gisee ñaare doom yi bu ñu màggee duñu jubóog seeni baay, parce que seen yaay leen di wax li ma sa baay def ak fi ma jaar ak moom, te papa moom tayal naa di wax doom li ko yaay def rek mu encaissé, mu encaissé, mu encaissé, dara xewul. Ah waaw, ëpp na ko sax. Jibril tel na aoudu billahi min shaytaani rajim. 5 ak 6 ñaata la? Fallaxi ñaata aaya la? Naasi boole ko mooy 11 pas-pas la ñu yeewe woon nabi. Pas-pas bu ne nag dañ ci jëm puso, nangul ko, dañ ko jëm puso mbaa péngu bu am bopp, boole ko chiffre ba mu ne meng ci biir. Bi Jibril di jàng ay a'uudu bi rabbil falaq, parce que def na patar ñett patar ñett ni gaañ ni jaan ju ñu gaañ, patar ñett patar ñett ba benn pas-pas fecceeku min sharri ma xalaq. Mu defaat noonu ba juróomi ay yi jeex, juróomi pas-pas yi jeex, ñu xëcc naa si ñeent yi jeex wala juróom yi pas-pas yi jeex. Waaye njol màkk ne na puso yi biñ leen di sempi, buñ nee nuus piso dinaa yëg ni muy méttee ci man, foog mu tëb nuus mu tëb ñu sànni bay jeex. Aussitôt puso yi jeex, téere yi ne na ñu ña ko fekke ne bi dafa dal di jóg mel ni ku ñu tënkoon tekk ci ki tënk ci saa si.
Balaa daan nelaw wala lu koy metti lu ne dina jàng fàlle xeeg naa si diw ko ci yaram yi yëpp, fu loxo bi jotul mun a ay sutu jotalil ma ko, bu ko amulee mu fa buum jotale ko ci door a tëdd. Fàlle xeeg naa si dawaawu li kulli daa al muawidataani dawaaun li kulli daa. Léeg-léeg sëñ Abdou Aziz dima tooy seen jaay naan may Ibou Sakho yow doo nit. Léeg-léeg ma ne ko ma siñ bi yéen boîte pharmacie bu toll ni bi ngeen am, ku toll ni Yàlla composé ko jox ko docteur bu toll ni ne bi ngeen bàyyi ko fi dem di jënd ordonnance, fu ngeen teg loolu? Biig laa ko mujjee wax tubaarkàlla kaar fa tubaarkàlla baaxaayu Yàlla la, waaye man docteur musuma tim de 77 ans, docteur musuma tim de ak li sama métti mi métti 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 kaar fàlla fekk naa si bu ma yëgee daal rek wax ko daal di wannaasu loolu di wér. Déggule li ne bi wax dawaun li kulli daayin kulli istihraaq la, istihraaq kulla bàyyiwul dara. Muawisataani waxuma muawisatayni kat parce que mubtada laay wax, muawisataani ñu ne ah mu ne dawaun li kulli daay fàlle xeeg naa si médicament la pour tout de maladie, tout diabète, tension, biir buy metti, ndiggalu càng, bët yuy metti, dënn buy féete, kenn ki kii xiixat nii asma, li kulli daayin kul istiraaqi ku la bàyyiwul dara, kullu man alayha faan ku des, kullu seen xaalikun ilaa wajhi ku des, kullu nafsin saa'iqatul mawt ku def. Al dina nekk istihraaq, mais istihraaq al du matale, su defee istihraaq rek bu doxee tuuti am lu ma wàcce. Wal ASR inna insaana liif googul istihraaq la, mais tuuti la dox rek ne illa lazina amanu am na ñu mu génne, mais kullu nafsin saa'iqatul mawt waxul illa kenn de kay kullu man alayha faanin. Waaw Basiru sa maam mu ne fàlla xeeg naa ci médicament la pour feebar yépp bu mu mën a doon nga am ko bokk ci société bi, kenn du la fayeeku, nga ko ne ko fi ñukk dem ñu di la bindal lu ñuy wax ordonnance, ngay yagar yagar yi di ko jëndi. Moo tax léeg-léeg nga jënd ordonnance ka nga ko doon jëndal dee faf bàyyi kook yow, loolu faf koo ko saraxe sax bu demee fekk ko fa dara ko gën, jàngaloo ko kaamil mu jiitu ko laaxira moo gën. Dafa am benn poète bu woy ñaari bayt posé ci question, daf ne maali tabibi yamuutu bi daa'i alladi qad kaana yabrahu misluhu fi ma mada. Bu ngeen ma tontuwul dama alakal mudaawa wal mudaawi wa liman jalaba daa wa baauhu wa man istara. Lu tax docteur jàngoro ji ko rey mu mosoon koo fajal kii mu wér te mu yëgoon ne dina dee te dencul wàllam. Docteur boobu boo gis nag mu dee la ko rey fajal na ko nit borom wér. Soo ma tontuwul dama naan xalakal mu daawa ismu faa'il ak ismu maf'ul ci siixa sulaasi rek la, waaye boo xasee passé sulaasi jëm xumaasi ci masque rek lañ koy xamee. Nasab la jiitu, kasaara la mujj, wala kasara la jiitu, rafaa la mujj. Alakal mu daawa wal mudaawi wa liman jalaba daa wa baauhu wa man istara. Et comme tontu woo ma ci docteur lu tax dencul woon wàllam te li mu fajaloon waa ji mu wéru ko rey, dama naan la kat kon ka doon faju deena, ka doon faj deena, ke mélangé woon garab ga deena, borom pharmacie ba dee, ke bindoon ordonnance ba dee, kañ ko yónni woon dee. Kullu nafsin saa'iqatul mawt innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaamah. Waaw seete rek fi ñu fi na bi jaar, kooku fi mu jaar ku ko mënoon a faj, xala xëy naa se ko faj. Moo tax Alaaji Maalik ne waxat saxaroo jabaroon nañu ba jekkoo xayral wara ba jekkoo foog ngaa nga ba jekko Waaye fa safa saafara na bii ci moom ku ko saafara tabibul ataba yi docteur yi docteur yi. Xaaji Malik daaneel way wi ne wal ilaahu bur Yàlla billahi wakkilu doy na wéeru waay. Maa ngi musli ci ki bind guddi, ku bind mbindeef moo xam ne am na xereñ ak ballal ci biir mbindeef la leneen luy mbindeef te du jëmmi mbindeef mooy falax. Ci lan laa mucc moom mi sharri ma xalaq. Ku def masdariya la ci lépp luy lore te mu liggéey ko. Jaan dugg la, gaynde nag, waaw, jiit nag, melentaan tëru la guddi, jam la paaka, lawar weer, lab ci géej, daanu, ab yomb këpp, yépp min sharri ma xalaq rek. Ma ne bi mu ne min sharri ma xalaq jeex na. Li tax mu jukkiwaat nag ñetti yëf, dañ lay won ne ñetti yëf yoo gën a foor ci yi ñuy muslu. Mu ne wa min sharri xaasiqin. Xam nga ban xaasiqin laa wax? Isaa wax na. Ak nag naafasaat yi, xam nga ban la wax? Bi nga xam ne mu ngi ko def fil xuqaad yi. Xaasidin laa wax it, waaye ci sax laa wax de, mooy ban? Isaa xasada. Mais xaasid boo àggul ci isaa xasada, xaasiq àggul ci wax ba, nafasaat demul fil uqadi, amul affaire. Bisal wa min sirri, maa ngi muslu ci ayu guddi goo xam ne xaasiqin, guddi gi dox na lu yàgg te weer amul, wala weer wi suux lu yàgg te guddi gi des fi. Xaasiq, guddi gi dox na lu yàgg te weer wi fekkul, wala weer wi suux na lu yàgg te guddi gi des. C'est la saay saay daan tëroo non ku mu noonu. Ak kan? Ak jibar bi yor pasam, nganam nganami ëpp fas, neeti nganam nganam ëpp fas ba mu pare, nga tëdd ci kër di nelaw yëgulu ko. Ak kan? Haasidi. Haasidi nag boo gisee ma di ci muslu, mooy bu àggee ci feeñal nag mbañeelam. Bu feeñalee mbañeelam ci jéem fexe nag ak jéem a boole ak jéem a rambaaje, jaar na nag musul. Waaye tànk mu ngi am kañaan te yemale ko ci boppam, boppam rek lay poson. Sadaqallaahu al-aziim. Fàlle xëy ngoog du sàll ñu muslu ci ñetti yëpp ci benn turu Yàlla. Ngandamaa ngi nag moom la ñu jóor bal yu dul jeex mu tëne ŋànga ŋànga rek iblis. Xolon su bere bi naasi kuy kooku, maliki naasi kuy kooku, ilaahi naasi. Yàlla dafa fonk nit de jóg. Xam nga lu mu ubbeekoo téeram bi? Turu boppam. Xam nga lu mu ko tëje? Turu nit. Lu téere bu ubbeekoo bisimi bi ci tegu laay kuy laay fu mu jeexe minal jinnati wa kuy naasi. Waaw kañ boppam lu ubbeekoo tëje nit ñi, kon nit ñor na ko. Sel boo jëlee bàyyi bismi gëlee boole ko sinara naasi ji mujj, boo leen boolee basta lay doon, maanaam 302 basta lay doon. Mais basta piréem ci luxa arab mooy firi c'est fini, mooy firi tam na. Rakik dafa am ci waxi arab, rakika mooy di wax di waxaat benn baat bi di ko toppaat di ko toppaat. Ni ñu bañee itaawu ci woy. Itaawu mooy takraaru xaafiya qabla sabati abyaat. Nga def woykat di woy, génne benn xaafiya, continuer di woy, amagoo juróom-ñaari woy, indiwaat xaafiya boobu, dañ la naan la booy boo bàyyi woy yi mënatulaa dem. Moom la ñu tuddee itaawu. Ay bu rëy la ci woy. Takraaru benn baat bu bokk piri itam rafetal waxi arab ci bayaan ak balaaxa. Ñu ne lu tax Yàlla di tudd naas yi tudd yu bari yooyu la? Ñu ne tur yi li muy bari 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 bari, benn bokk ci ak moroomam lu ñuy firi. Waaw, mu ngi mel ni linsaan yi ci ak xara matul ñett, benn bokk ci ak moroomam firi.
Iqra bismi rabbika lazi xalaqa, xalaqa. Bankal sa baaraam. Min alaqin iqra wa rabbuka al akramu lazi allama bil qalami allama. Kay bankal ma lam ya'lam kala inna. Kay insaan bii ak bii, bii bokku ci ak morom. Bu njëkk bi xam nga kan la? Rasulullah. Moom rek la Yàlla jàng. Yi ñu ci des ñëpp sëriñ nga sa nuqri'uka falaa tansaa. Kon iqra la si allama bil qalami allama al insaana maa xamal nabi maa lam ya'lam. Mais Ibou Sakho, Serigne Touré yëpp dañu wuti sëriñ bu leen jàngal. Bu nee rek maa jàngal nit nabi dañuy wax. Ma dem. Loo ci teg? Benn linsaan ba. Waaw kañ dama jël, dama ñëw ci nabi bàyyi Adama. Iqra bismi rabbika lazi xalaqa, xalaqa insaana, maam Adama. Moom rek la nabi bind. Moom rek la Yàlla bind bind mubasharati, ñi ci des ndey ak bàyyi la ñu utal. Kon bu ne maa bind nit, Adama tax. Maa jàngal nit, nabee tax. Inna linsaana la yatxaa nag abba jëlin saay-saay bi. Linsaan bële Adama la, bi Mohamed, bi Abba Jahl. Kon qul a'uudu bi rabbi naasi. Xam nga lu muy firi? Maa ngi wéeru tey làqu tey sàkkoo muslu ci ki moom gune. Rab xaleel lañ koy def, moom la ñuy yar. Ma dem maliki naasi, ki moom waxambaane. Moom da ngay xeex ak moom ba xaw a dee, fëgg koy yet maa nga teral ko mu door a nooy. Ma dem illaahi naasi, tey borom màgget, ki la mënalul dara te nga yor ko. Kon bi rabbi naasi, maa ngi muslu ci borom gune. Maliki naasi, te moom waxambaane, illaahi naasi, tey borom màgget. Ci lan? Li muy bari yëpp, li muy musle na la. Sari waswaas. Waswaas xamula ko. Xannaasi. Xamula xannaasi mooy waswaas. Xamula nu mooy koy defi. Fi suduuri naasi la koy def. Fi suduuri naasi boobu nag minal jinnati wa naasi. Waaw googulee am nañu ne dañ ko atifal ci kole, kon seytaane, kon iblis rek ay jax-jaxal. Mais bu fekkee daf di mubtada, kon itam iblis day jax-jaxal, jinne di jax-jaxal, seytaane di jax-jaxal. Waaye minal jinnati wa naas, maa ngi muslu. Xanaas ñox la. Ñox mooy li mel ni li yoo am. Iblis lu mel noonu la yor. Day ñëw nag ci nit ci côté gauche. Troisième phare ci la koy roof. Déposé ko ci sa xel nag, di la sant lu Yàllay tere. Soo jékki-jékki mel ni ku tiit ne laa ilaha illallah, mu daw. Mais du sori, day làqu. Xanaas mooy ku ëkku. Ëkku, ëkku ba nga fàtte laay laay, mu dellu si waat. Soo ne astaxfirullah, mu daw. Soo sàgganee bañ a wax dara, mu continuer jax-jaxal sam xel, di ko jax-jaxal, demal place sàngam, waaye alors demal place sàngam. Alors soo ko tëree jëli, su yàggee rek da ngay dal di fuddu, fab say daal sol, dal di jubal fa mu la sant, def fa luy jur ëllëg yeddeel mbaay duma. Gaa yi, yal na Yàlla sakkanal li nu dese. Su fekkee li nu passé ko ëppit, Yàlla na nu dimbale ba li des gën a rafet. Waaye li nu passé bu ëppee li des gën a ñaaw, dara du ko jar. Te fii dëkku nu fi, passage rek la. Ñu ngi dëkk mooy foo xam ne bu ñu àggee kenn du toxooti, kenn du deeti te du gentati. Ku toppatoowul loo toogaale foofa ba sa toogaay du neex. Fii passage la, daarul muruuri la, daaru xaraaree nga ca kanam. Dañu bëgg daaru muruuri nag nga préparé fi yóbbuwaale loo xam ne boo demee ca daaru xaraar di mën a toog ak moom. Waaye jaar fépp korosé sa bara rek ba ñu suul la ñibbi. Te kër gi dootul tas, dootoo dee. Musiba. Lii ngeen def nag ci toppatoo yóbbal la, Yàlla na ko Yàlla nangu. Dëkk bi Yàlla na fi Yàlla def fi sutura, yokk fi xiiwal. Yàlla bu fi ku repp ren nekk ak déwén bi jaayi rasulillahi. Maa ngi baalu nag ñépp àq te di ñaan ñu dajewaat fi déwén. Am na secret bu rëy bu feeñ bi ci sunu gàmmu gële, dinaa ko fi feeñal. Mooy 89 bii ñu jëm, Mooy 100 ati Alaaji Malik bi mu ajee Màkk léegi. Ba lu waay daan def par at war na koo gën a fonk déwén, ndax daje gi mu daje cérémonie 100 ans yi aji Malik. Seydi Aji Malik mu ngi aji woon 1889 ba 1989, muy 100 at. Yàlla na ci Yàlla yóbbu te ñu momba ko. Alaaji Abdul Aziz bi la, Yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal. Sëñ Abdul Ahad bi la, Yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal. Imaamulaay, Yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal. Cenaba, Yàlla na ko leen fi Yàlla doole yàggal. Ñii yor àddina biit, Yàlla na leen Yàlla doole yërmande. Man sëriñ si dama leen di ñaanal doole, gouvernement bi di leen ñaanal yërmande. Waaw, Yàlla na Yàlla def loolu bi hormati Rasulullah, te ñu bàyyi suñu bopp ak Yàlla. Am na ñoo xam ne kat fu ñu jox gannaaw fa ñu dëgg ma la ko gën. Bul naqar lu dara loo jox ginnaaw fa nga dëgg ma la ko gën. Am na ñoo xam ne àgg nañ ci Yàlla foo xam ne lu ñu jox gannaaw la ñu dëgg ma la ko gën. Xëccu matu ko, yootu matu ko. Nañ bàyyi suñu bopp ak suñu Yàlla. Bu déplace gënee rek mu déplacé sans difficulté. Waaw, ñu jàng Fatiha, sëñ Ngaalu ubbil nu, sëñ Dudu Njaay tëjal nu. Yitte yi bari na kaa, jant bi sona, téere bi jeex na. Alaaji Biram waa ci déem, maa ngi leen di seedeel sama gërëm, sama ngërëm ci Alaaji Biram. Xam naa ne yéen ñëpp lay toogal, waaye moom ak daam ñu ngi leen di gërëm pour yéen, di gërëm wàlluwaan bu baax bi la Ibrahima Njaay bi la béy di ñi mel ni ñoom, ndax itam li muy doon doon jàmm Yàlla ak pour tiyaaba am na ci melo woo xam ne bu continuer dootul neex, waaye loo gaaw gaaw ñoo fekk ñu pare seize bi. Xam naa nag ne penc mi li ñu jëriñ àddina xamuñu ko ñoom, ndax ñiy déglu si fii weeru koor ak liñ fi làqar ci kii gàk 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 ak ci lëndëm lëndëm, université yu mag yi sax génne wuñ fa loolu. Kon Yàlla na leen Yàlla doon defar. Keebaa, nu ngi lay gërëm bu baax. Bassirou Kunta, ñu ngi lay gërëm, ndax sunu àggali primé am na maana, ay doomi kilifa yu bare fi daje.
Li nga ñaanal ñëpp.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla fulal.